Wolof ci gàttal, tey le 23 juin, bésu El Hadj Assane la nag, ndax 10 at ci ginnaaw ba muy jéem a yolleeku ci escalier yi, mbum ma lonk. Salaamaaleykum El Hadj.
Boobu ci tout tànk yi doon xala bi xeer ca Colobane nga bokkoon. Babacar, maa ngi lay ziar bu baax, ziar ñëpp ñaan rek RFM, di leen ñaanal jàmm saa su ne, di ko sàkku ci yéen mbokk yi. Ni ko sëñ Fall waxee, pàttaliku ci Sénégal 10 at ci ginnaaw, gaal gi yëngu woon lool ndax li nga xamante ni mooy ak pippu tukkee ci askan wi, ñu ëpp ci ñoom ci dogal yu président Abdoulaye Wade namoon, bokk na ca quart bloquant ticket président. Ci wàllu woowu nag ci la mujj dellu ginnaaw moom jiitu réew mi. Jamono yi ñu ko doon waajal wat gi ci Assemblée nationale, coow li bari woon lool, fipp gi naka noonu, mu tegaat lépp ci suuf. Ñu ngi tey jii ci fàttaliku gi, mouvement bu ca ne ak na nga koy fàttalikoo tey jile. Leneen ci xibaar ñeel Matam, yëngu yi société phosphate bi di Somiva, kilifa yi, ministre bi ñu dénk wàllu mine jël na dogalab tëj ka ay fan ginnaaw ngan gu fa njiitu réew mi président Sall doon amal ci bët gànnaar bu Sénégal. Ñu fàttali ni foofe ay boromi tool ak boromi suuf ñoo fa taxawoon di ñaxtu ñàkk jot gi ñeel seeni ndàmpaay, waral kilifa yi doxalee ni. Ay leeral tukkee ci kilifteefal hôpital Dalal Jàmm ca Géejawaay fii ci Ndakaaru. Ñoom lu jëm ci wàllu xibaar ñeel radiothérapie bu fa pan demee wu ni ab scanner de simulation, ñu ne leeral yi kilifa gi nu ko dénk ci biir xibaar yi lay doon. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun rajo Futurs Médias. Ñu ngi Ndakaaru, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Xibaar yi dañu koy tàmbale ak pàttaliku ca Colobane. Bis na tey 10 at ci ginnaaw, xam ngeen ni réew mi yëngu woon na lool ci wàllu kon événement yi 23 juin 2011. Pàttaliku gi ak Sabax Baax.
Buntu Assemblée nationale, ñu gën koo xam ci place Soweto, nuroo woo nag fu ñuy tourner film fii ci Sénégal. Politiciens yi, citoyens yi ak ñi bokk société civile, ñoom ñëpp bokkoon ci bile mbir ngir ñu bañ a voter projet de loi bi. 6 heures ca fajar, Dakar soppi xar kanam, takk der yi bari woon fa, waa lacrymogène yi ak ndox mu tàng mi ñu koy xëpp ñi nga xam ne ñooy way manifester yi. Bàyyiwuñu kii du njiitu mouvement fekkee ma ci boole, jamono joo xam ne sax ma nga doon amalaw interview.
Vous vous rendez compte quand même, la démocratie est en train d'être bafouée dans notre pays.
Mu àndoon ak ay nervi yu bëri ca jamono jooju, lii la Macky Sall doon wax.
Gis nañu volonté manifeste bu nguur gi pour jéem a manipuler ak gaañ population yi. Ñoom ñoo wax démb ne nit ñi mën nañ manifester. Leader yëpp a ngi taxaw, ñu attaqué leen, dal seen kaw. Loolu jaay doole la, waaye du tax ñu ngi nii encore taxaw, te dinañ taxaw bu loi bi jàllee. Danañ continuer chaque jour xeex ko, woo population yëpp, ku ne fa nga nekk nga combattre ko.
Biir Assemblée nationale bi.
Monsieur Farba Senghor est entré à l'Assemblée. Il n'est pas député. Amadou Kane Diallo est entré à l'Assemblée. Il n'est pas député.
Madame Tall, Madame Tall, Madame Tall, moi je gère la voie publique, je ne gère pas la police de l'Assemblée.
Ils veulent que
Vous connaissez la loi?
Non.
Askanu Sénégal mer ba futt. Njiitu réew ma woon Abdoulaye Wade mujjee dellu gannaaw ci li nga xam ne moom la bëggoon, maanaam projet de loi bi mu yebaloon jëwrin bi ñu dénkoon wàllum yoon ca jamono jooju, Cheikh Tidiane Sy, mu àggee boobile xibaar député yi. Bànneex fasoon loolu ca place Soweto. Boobile coppite ñu doon amal ci constitution bi, ñu koy wax ticket présidentiel, doon na yombal li nga xam ne mooy pal président ak vice président. Ñu njortoon na ne Abdoulaye Wade dafa bëggoon kii di doomam wuutu ko su fi jógee.
Mu nekkoon fàttaliku Amadou Sabax Ba ñeel 23 juin gi ñuy fàttaliku tey jëlee 10 at ci ginnaaw bi askanu Sénégal taxawee wane pippu ci kanamu njiitu réew ma fi woon Abdoulaye Wade ngir dogal mu namoon ñëpp baab wutali Assemblée nationale ga ñu ko namoon wote ba ni mu ko tegee ci suuf, di li sowe Sénégal ci lu nu njortoon ci gaal gu këpp mar day imsu. Lu ni mel ndax mën na fi amati am déet? Loole laaj la bu nu jibal ci gëstu bu Makumba Bey mu seq kook ñaar ci kilifa. Abdou Aziz Diop nga ca conseil spécial bu président de la République ak Bassirou Sarr.
10 ati M23 yi dafa dajeek Sénégal xiin xiin wu lëndëm woo xamante ne ni xamuñu lu muy taw ci wàllu politique, ndax Macky Sall mën naa am lool mu yëkkatiwaat loxoom ngir ñetteelu mandat. Abdou Aziz Diop moom yoroon na kàddu M23, léegi conseil spécial u Macky Sall moomu la président de la République. Nee na nag la xewoon ba nit ñi jóg, bu xewaatee nit ñi mën nañoo jógaat.
Su fekkee ni lu mel noonu dafa jibaat te ña jàmmarloo woon ak président Ablaye Wade jàmmarloo piñ ci ndawu réew ma ba loolu sottiwul, su leen fi Yàlla bàyyee may leen wër ak carte, man ci sama gis-gis bu gàtt, seen taxawaay mënul waroo seen taxawaayu 23 juin 2011. Lu tax mooy nit nit rek la, te itam képp Ku yeewoo ci réew mi na nga bàyyi xel lëf mooy mbokk ñépp nga mbokk ñépp nag war na daw tuuma bu mënul tekki.
Bassirou Sarr bokkut ak moom gis-gis, moom ci ñi sos M23 la bokk. Nee na la taxoon a jëkk M23, nit ñi mën nañoo wéy ba léegi di xeex loola, waaye fi mu ne nii tollantiwaat ko du mën a nekk ndax Dakar du saf ñaari yoon.
Mouvement bu mel ni M23 mënul amaat. Xam nga, dafa am benn xalaatkat bu mag buy wax naan maanaam histoire ni muy doxee, maanaam xilaas ni muy doxee, dafay dox ci noo xam ne bu njëkkee feeñ day doon lu yéeme, lu jaaxal ñëpp. Waaye nag buñ ko buggee dolliwaat ne nam amoon nañ ko defaraat, nañ ko delluwaat buum ca boy boy ba, loolee day doon presque farce, maanaam comme ku jóg di taaxuraan.
Jamono yi nag mën naa wuute ndax quart bloquant mën naa am, kenn dootu ko fi indiwaat, te bu boobaa itam bàkk wa day soppeeku, maanaam bul laal sama constitution. Waaye lu mënti am, yëkkati sa loxo laal ñetteelu mandat mën naa doon laal laalaake, mën a tax itam ñu bëri jóg te waajuñ ko woon.
Jërëjëf Makumba. Lu jëm ci pàttaliku gi ak li nga xamante ni mooy ndaje yu nu jox askan wi, bokk na ca waa M2D tey jii ci 23 juin 2021, Mouvement pour la défense de la démocratie. Bu ngoonee dinañ amal ak ndaje mu yaa ca terrain HLM Grand Yoff fii ci Ndakaaru. Ñoom membre yu M23, ñoom ci seen wàll, ñoom it joxante ndaje ak seeni ñooñ ca Place de la Nation. Ñaari mbootaay yëpp démb sax woo nañu taskatu xibaar yi ci ndaje ngir def li nga xamante ni moom la ñu duppee battre le rappel des troupes, maanaam woo seeni ñooñ ci loole ñu namm tey nekk pàttaliku ñeel 23 juin 2011. RFM, 8 waxtu tegal 7 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ay fan ginnaaw ngan gu président Macky Sall doon amal ci bët gànnaar bu Sénégal, saafara juddu na wala mel na ni lu ko ne ci ñi doon sàkku ndàmpaay ci kër gi di yëngu ci wàllum phosphate muy Somiva, ginnaaw bi nga xamante ni seeni suuf wala terrain jël nañ ko ci ñoom. Gannaaw it ñaxtu gi, ministre des mines daal dina jël ab dogal bu fës, moom Oumar Sarr tëj lii di entreprise ba. Leeral li Ali Bandel ñoo.
Ci ab mbetteel dëgg la askan wi yëgee tëjum mine bi nga xam ni moom la ñuy exploité phosphate yi nekk ci Ndendory. Boobu ba léegi nag askan wi ñu ngi doon amal ay doxub ñaxtu yu métti métti, ba sax yenn saay mu violent lool, doon sàkku ci société bi ñu duppee Somiva mu daal di leen fay seen ay ndàmpaay. Société bi kon mujjee enclenché ab procédure ngir ñu recenser ñi nga xamante ni ñoo loru ci mbir mile. Fiñ ci yeggee, 401 nit bokk nañu ci ñi nga xamante ni loru nañu bu baax ci exploitation minière bi ci phosphate bu Ndendory. Waaye procédure bi ak rigueur bi ci kilifa yi demee woon, mbir yi dafa xawoon yéex, ba tax bi njiitu réew mi di waajal tukkeem fii ci diwaanu Matam, askan wi génnoon doon sax kon tëkku ni dañu génne ay brassard rouge ngir que président mën leen dégg bu baax a baax. Naka noone la société bi ci 400 millions jot a génne 150 millions, waaye askan wi ne déet, ndax loolu du leen doy dara. Tey ji ministre bi yore wàllu mine ab dogal bu rëy la ci jël. Omar Sarr ci ab këyit la signé, daal di ordonné ñu tëj, maanaam ñu dakkandal bépp activité ci mine bi. Décision bi mel ni ab pression bi nga xam ni nguur gi ñu ngi koy teg ci ndoddalu Somiva mi nga xamante ni ñu ngi sàqu ci moom mu génne koppar yi mot ngir mu fay baykat yi nga xamante ni lu jege 10 at a ngi nii dañoo nangu seen ay suuf ci biir gox bi le. Nag gannaaw bi ñu fa wëree, activistes yi ak ñi jiite kuréelu ndaw ñi, góor ñi ak jigéen ñi, rafetlu nañu lool décision bi, ndaxte itam jàpp nañ ni beneen firnde la rek buy wone ni Macky Sall mu ngi bàyyi xel bu baax a baax jafe-jafe askanu diwaanu Matam. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci diwaanu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel. Wàllu wér-gu-yaram fii ci Ndakaaru la ñuy ñëwaat, dem ba Géejawaay ci hôpital Dalal Jàmm. Ay xibaar wax wàllu ko panne ñeel radiothérapie ba fa demee wu ni loolu la professeur Macoumba Gaye leeral, mu ne fa amee panne ci wàllu li nga xamante ni mooy machine simulation rek la, di scanner simulation boo xamante ni jafe-jafe courant moo ko jural lu ni mel. Ca panne boobee yàqul lenn ci la ñuy liggéeyee ka taxawu maladie ci Dalal Jàmm. Oumar Mbow.
Am na naam ab machine bu panne ca hôpital bu Dalal Jàmm, waaye du radiothérapie bi, di xamle professeur Macoumba Gaye moomee mooy chef service radiothérapie bu hôpital Dalal Jàmm.
Demeewut noonu. Boo bëggee def radiothérapie, la ngay faj ngay njëkk a xool ba xam fu mu ne. Appareil yi ñuy xoole li ñuy faj, muy simulateur bi, moo panne, te panne bi nag am na ay la yëwen weer. Mu mel ni problème mu électricité am na fii, duma ne ci Dalal Jàmm rek, waaye war nañu seet saytu électricité bi ñuy jox hôpital bi ndax jaar na yoon, ndax bu duggee ci hôpital bi ni ñu koy jëfandikoo yi ndax jaar na yoon. Looloo taxit woo nañu entreprise boo xam ne mi ngi ciy liggéey pour seet problème électrique yi, lu tax mu am problème électricité ñaari yoon ba ñett ci at.
Ba appareil di ci yàqu.
Bile paan nag daanaka lu muy indi si ñol-ñol bariwul, ndaxte moome di xamle ne ku amul yaay namp maam.
Seet nañu ñi nga xam ne am nañu appareil bu nuroog moom ci dëkk bi te ñu mën fa yóbbu malade yi, ñu préparer liñ leen di faje. Seet nañ ko sax fii ci suñu service radiologie bi nga xam ne am na scanner, donte xaw na wuteeg ba ñu yor ba ci radiothérapie, ba mën jot nañ ci jël ay malade ngir faj leen. Amut malade bu fi ñëw ñu ne la kenn du la consulter, amut malade bu ñëw ñu ne la ko kenn du ko faj. Li am kañ mooy am na amaana ñu waroon a dugg ci weer wi, seen dugg xaw a tardé.
Fi mu ne ni nag benn urgence rek moo am, mooy lii.
Ñi ngi ciy dox ngir ñu defar ko defar bu gaaw. Tooguñu it di bàcc loxo di xaar ñu defar ko.
Professeur Macoumba Gaye di fàttali ne gouvernement bi daal dina yóbbu ca hôpital Dalal Jàmm ay jumtukaay yu xarañ lool te ànd ak jamono. Loole nag tax ñoom amuñu benn réew ci àdduna bi bu ñuy ñee. RFM Géejawaay, Omar Mbow.
Oumar, jërëjëf. Fatick la ñuy wutali bi yoon lu ñeel étudiants yi nga xamante ni ñoo dëkk ca campus yi di université Sine Saloum. Dañoo namoon ab dox tukkee foofee wutal si Ndakaaru, waaye police dafa mujj gàntal lu ni mel. Aminata Goudiaby.
Des itinéraire bi moo nekkoon dañuy jël départ Fatick.
Étudiants yi nekkee ci université Sine Saloum te fare ci Kaolack, Fatick ak itam Kaffrine, ci Fatick la ñu joxante woon rendez-vous tey jii, fas yéene woon dox doxu ñaxtu ba egg Ndakaaru ngir rek président de la République mën leen a recevoir, ñu wax ko seen ay jafe-jafe. Waaye nag loolu ñu namoon mujjul antu, ndaxte takk der yi ñoom ñoo leen ko aayee. Mohamed Lo étudiant la ci campus bu Kaffrine.
Marche bi ñoo ngi ko waroon tàmbali de Fatick à Dakar, wane suñu naqar, mais à notre grande surprise waaye takku der yi dañoo retenir. Ñun ay étudiants lañu, dañuy xeex suñu ak suñu yelleef.
Abdoul Ba moom ci campus bu Kaolack la jógee te itam bokk na ci amicale bi.
Dans un premier temps dañuy def grève 48 heures, autorités yi faalewuñu ñu, def 72 heures, faalewuñu, def nañu 144 heures, une semaine, faalewuñu mu ñu def illimité, def nañu ay front Kaolack, Fatick ak Kaffrine yëpp.
Ñoom nag ba léegi li ñuy ñaxtu moom moo di seen ay conditions yu métti yi nga xam ni ci la ñu nekk.
Parce que université Sine Saloum, que budget université bi doyul. Beneen point revendicatif bi mooy li nga xam ni moom mooy la programmation des masters, parce que dañoo nekk ci benn système muy système LMD. Ñu ñëw ba suñu troisième année, ñu ni master mënul am. Beneen bi mooy li nga xam ni moom mooy la construction de nos campus. Parce que université Sine Saloum depuis 2015 dañu teg première pierre, mais ba tey amul benn état d'avancement.
Bokk na ci li leen gën a métti moo di jafe-jafe yi ñuy dund. Dafa mel ni ministre bi yor wàllu njàngale mu kawe mi yéegu ko, ndaxte ba léegi ñoom ñi ngi sàkku ngir dajeek moom, waaye ba léegi munta antu.
Woo nañu ministère ba Diamniadio, ñu ñëw toog ko 10 heures ba 15 heures, toog nañ fa ba 15 heures 30, ñu woo ko, mu ne mi ngi réunion.
Démb nag ci altine ji ñu ne Cheikh Kanté dalaloon na leen, waaye lañ fa jëlee nee ñu dalul seen xel, moo tax seen xeex bi bëgguñ koo teg ci suuf. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu ànd ak Abdou Diouf Junior.
Dal leen jàmm ci xibaaru tàggat yaram yi. Dañu koy door rek wàllu football ak AS Pikine mi nga xam ne démb ay footballeur yu fa nekkoon jamono ji ñu nekk ca bitim réew, ku ci mel ni Pape Abdou Cissé, ñoom ñoo amaloon benn jongante boo xam ni liñ ci namoon mooy fexe ba béggal askan wa ak rawatina seeni supporters. Ñoom nag AS Pikine lañ doon dajel. AS Pikine duma leen 4 bal ci 1. Mu nekkoon kon occasion ñuy xool bu baax club bi ak taxawaay bi, waaye itam amul woon objectif bu particulier, dañ ko defoon rek ngir bànneexu. Suñu sukkandikoo ci Matar Gaye, mooy manager général bu AS Pikine, ñu déglu ko ak Ndeye Mour Sembène.
Esprit de fair play, hein. Esprit de fair play dañ doon def parce que c'était des joueurs de l'équipe nationale yu doon ñëw rencontrer joueurs AS Pikine dans l'esprit de fair play, mais aussi par le biais de Pape Abdou Cissé qui est joueur de l'équipe nationale et qui fut joueur aussi de l'AS Pikine. Donc loolu woon quoi, benn match de gala la woon rek.
La moo nekkoon seen objectif nag?
Bon, il y avait pas d'objectif majeur, hein. Objectif, c'était quoi? C'était de jouer avec eux, donc pour faire un match amical tout juste, mais amuloon benn objectif boo xamante ne visé woon nañ ko ñaari équipe. Peut-être que pour l'équipe nationale, peut-être que joueurs yi nga xam ne ñëw en vacances, ñun ñu gën a am tànk. Bon, joueurs AS Pikine yi aussi, bon, ñu mën a découvrir ni ñu ngi joué ak ñoo xamante ne peut-être que c'est des internationaux. Loolu rek la woon, mais il y avait pas d'objectif majeur.
Jongante boobee kon Pape Abdou Cissé moom moo ko amaloon, àndoon ci nag ak ay joueurs yu équipe nationale bu Sénégal yu ci mel ni Moussa Konaté, Sidi Sarr wala bokk Mbaye Diagne ak ñeneen ñu doon football kon foofe ci kanamu supporter yu AS Pikine. Ca biti réew lañ jëm, waxtaanee wàllu football ak Euro bi nga xam ne dafay wéy tey jii. France Portugal jongante la bu am solo ci groupe F bi. Ñoom nag ñu mel ni ñuy fàttaliku nag final bi amoon ci Euro bi ñu weesu.
Première place bi nag la ñuy yóotu ñoom ñaar ñëpp. France am na 4 poñ. Ñii di waa Allemagne ñoo topp seen ginnaaw, tolloog ñoom ay poñ, waaye itam Portugal mooy ñetteel bi. Ñoom nag li ñu bëgg mooy fexe rek ba daal di qualifier directement, ñoom waa Portugal ñi nga xam ne ñoo yor raaya bi. Waaye nag mbiri revanche moom dina ci xeeñ, rawatina ci côté France. Ñaari attaque la yu am solo yoo xam ne dina tax kon jongante bu neex lay doon, suñu sukkandikoo ci suñu consultant Tassirou Diallo.
Soo xoolee que France Portugal dina nekk match boo xam ne match bu décisif la, parce que soo xoolee ñaari équipe dañu daje woon final Euro bi passé et que Portugal gagné ko. Léegi nag bon, day nekk match revanche. Match revanche nag, chaque fois suy am day bari beaucoup de, comment dire, ay pexe yoo xamee ne ñoom ñëpp dañ koy indi. Ñële dañu am attaque bu mën a dugal, France aussi dafa am attaque bu mën a dugal. Donc koo xam ne am na erreur bu muy def au niveau de sa défense rek, soo motul mooy ñàkk match bi. Mais li ñu wone ñoom ñaar ñëpp mooy que ne match bi dafay nekk résultat indécis. Dina am nag kenn ku gagné, parce que soo xoolee match bi, man jëlewuma ko que ne dañuy jouer nul, parce que match bu ubbeeku la te attaques yi dañ nekk attaques yoo xam ne yu mën a dugal but la, muy comme France, comme aussi bon, comme Portugal avec leur buteur maison. Fële aussi dañu am beneen buteur maison, mooy wane que ne boo ñaari équipe ku nekk am nañ kenn koo xam ne mën nay taal fii, kenn ki aussi di taal fële. Match bi daal dina nekk match bu neex a neex a neex, parce que match à résultat la.
Jërëjëf Tassirou Diallo. Ci groupe boobule kon, Allemagne ak Hongrie ñoom 19h lay doon. Naka noonu Portugal France nag di ngeen ko mën a déglu ko ci rajo Futurs Médias, seetaan ko ci Télévision Futurs Médias ak suñu équipe commentateur. Ci wàllu Euro bi ba léegi, démb nag Angleterre moom dafa daal di gagné ba noppi jël bopp groupe D bi. Ñoom waa Angleterre ñoom ñoo daan waa République tchèque 1 bal ci dara. Raheem Sterling moo dugal bi ñu dawalee lu toll ci 12 simili. Loolu tax kon ñoom ñii di waa Angleterre daal di jeexal li nga xam ne moom moo di groupe boobu ci première place bi. Topp ci ñoom waa Croatie ñi nga xam ne ñoom dañoo daan waa Écosse 3 bal ci 1. 4 poñ la ñu am ñoom waa Croatie ñi nga xam ne ñoo football mondial bi weesu, final ba ci li nga xam ne moom moo di Coupe du monde bi seen diggante ak France la woon na. Ñoom kon ànd nañu qualifié ak ñi di waa Angleterre. Ñu xaar ba xam ndax ñi di waa République tchèque daañu mën a qualifié ak seen 4 poñ yooyu le bokk ci meilleur troisième yi. Loolu mooy liñ fi indi woon ci wàllu xibaaru tàggat yaram. Di leen sant, di leen gërëm, yendoog jàmm.
Jërëjëf Abdou Diouf Junior. Ñu dalal léegi ci chronique culture bi wàllu cosaan, Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Thione Seck ba tey mu ngi ci xolu acteur culturel yi. 3 weer gannaaw gi mu génn àdduna, ñu bëri daal di ko delloo njukkal ci jamono yi ñu doon màggal fête de la musique. Bokk na ci APCS di Association de la presse culturelle du Sénégal, mu amal ci ab ndaje ca Maison de la culture Douta Seck. Teewee na ko njabootu Thione Seck, waaye itam ay kàngam ci musique sénégalaise bi yu ci mel ni Ismaïla Lo wala Père Ouza. Ndeye Mati Dieng moo ñu fa teewaloon.
Kuréel gi nga xam ni moo ëmb journaliste yi yëngu ci wàllum caada fii ci Sénégal delloo nañu njukkal kii di Thione Ballago Seck. Conférence bi ñu amal ngir sargaal baayam bi dëddu àdduna, Seydina Aliou Seck, ne rafetlu na ko lool.
Ñu leen ci remercier, di leen jaajëfal, di leen ñaanal Yàlla liñ ci jublu, Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla def leen jàmm, ñoom tamit seen liggéey gën a jëm kanam ci wat Seydina Mohamed. Ñu rafet nañ ko bi ñu ñëwee kër bu waxtaan ak ñun, sama yaay daf ko rafet, mu ne ko jar woon sa nga ñëw waxtaan ak ñun, mënoo nga jël décision bi sa bopp.
Seede yi benn la, ñamu bokkaloon di way, Aby Ndour ak Ismaïla Lo ñoo wax ci seeni kàddu.
Sama xarit la, sama lépp la. Waxtaanam damay dër di ko tooñ muy retaan.
Di ko ñaanal Yàlla na ko suñu Borom yóbbu ci firdaws te teg njabootam gi mu fi bàyyi ci loxo.
Parole de Thione Ballago Seck, un poète inspiré et prolifique, ab téere la boo xam ne journaliste bi di Fadel Lo mën ko tekk ca boy dugg ci salle bi ñuy defee conférence. Ki xaatim livre bi ne li mu ci namm mooy wan ñëpp ne Thione Seck bindkat bu mag la woon.
Bind ci 20 woyam ak juróom pour wane ni wax dëgg Yàlla non seulement taalifkat bu mag la, waaye bind na ci fànn àdduna yëpp, bind na ci àdduna, bind na ci xarit, bind na ci dee, bind na ci rapport nit ak Yàlla.
Waykat bi le kon dëddu àdduna, waaye bàyyi ci ginnaawam ay mbébét yu dul jeex. Association bu presse culturelle bu Sénégal bi di ñaan nguur gi mu dal di koy yeggali. El Hadji Ndate Diop.
Mu tuppee woon ko CEDEAO en cœur. Loolu nag nekk loo xam ne nii àggul, moo tax ñuy ñaax bëgg njiitu réew mi
Ministre de la culture jàpp ci ak naatangoom musiciens yi ngir projet boobu ñu mën ko àggale ko ci organisation sous-régionale yi nga xam ne moom moo fi nekk, mais njiitu réewu Afrique sowu jant yi tamit ku ci nekk dugal ci sa loxo.
Ci biir salle de conférence bu Douta Seck bi, émotion bi daal di fi bari loolu. Naka noonu sax kuréel gi nga xam ni moo ëmb taskatu xibaar yuy yëngu ci wàllub caada daal dina ñuy jébbal njabootam benn tableau boo xamante nataalu Thione Seck la. Loolee nag ci kanamu directrice des arts bi nga xam ni moom moo fi teewaloon ministre de la culture.
Alarba ji daañu présenté ñaareelu édition Grand Carnaval de Dakar. Ndaje bi ca Maison de la Culture Douta Seck lay amee. Grand Carnaval boobule nag jàpp nañ ko 26 jàpp 28 ci weeru novembre gi ñu dëgmal. Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
RFM, li ci yéenekaay yi.
NSIA Assurance Auto, Savon de Marseille Créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bésu 23 juin xaaj na ñaar. Le Quotidien moo ko bind ci xëtamu njëkk ba xamal ñu ne bëccëgu tey gii 23 ci weeru juin atum 2021, tey lay am 10 at ci bi askan yu jógee fipp woon yëngal réew mi ngir bëggoon a gàntal pexe mu Abdoulaye Wade doon nasa ci Assemblée nationale, bëggoon caa jaare ba am troisième mandat ak it mën a sàkkal boppam donoo ci boppu réew mi. Dëkk bi yëngu woon, fitna ju bari amoon fi, kuréel gu ñu naan M23 sosoo woon ci. Tey jii ñu war a fàttaliku bés ba, waaye ci ak féewaloo lay amee ne waa mouvement M23 woote nañu am ndaje ca place Obélisque, muy place de la Nation. Waa M2D di waa mouvement défense démocratie ñoom it woote am ndaje ca terrain ba ca HLM Grand Yoff, yëpp jëm ci màggal fukkeelu anniversaire bu événement yi fi woon 23 juin 2011. Réew mi Quotidien xëy di laaj lan moo desete ci M23. L'Observateur ne ko ci xët mu njëkk bareetul, ne M23 dafa dellu gannaaw ci fànn yëpp, bañ na ko boobu bis bi di waaj a ñëw. Préfet bu Ndakaaru ñeenti demande autorisation manifester la jot, te ci ñeenti demande yi ñaar yi seeni borom dañu ko mujj fomm. Ñu fommul fas yéene manifester ba mu saf sàpp. La Tribune nee nañu ñoo di waa M23 ak waa M2D. Àllarba ju nar a xumb ak guerre de mobilisation la ñu nar a gis ci dëkk bi. La si ne kay na ko ak dëkkante la nar a doon ci wàllu mobilisation. Waa mouvement défense démocratie nee nañu na leen askan yu fekk ca terrain ba ca HLM Grand Yoff ñu xeex fa yi am ci réew mi te ñu jàpp ne jaaduwul, ak it waxi troisième mandat gi ñuy ruumandaat ci réew mi. Ci jamono jooje journal L'As mi ngi ñuy xamal ne task force bu APR nee nañu ñetti nit a ngi ñoo xam ne dañoo sëmbaxloo ci yëf yi ak di jéem a bokk, waaye bisub 23 juin gi ñuy màggal ak di ko fàttaliku ñoom defuñu ca xaala wala kasiran, muy Ousmane Sonko, di Guy Marius Sagna, di Bougane Gueye Dany. Le Témoin nañu tey la yëf yi nar a takkarnaase ba mel ne téeméer yemb ci benn bitel, ne ñoo ngi màggal ak di fàttaliku tey événement yi fi amoon 23 ci weeru juin 2011, waaye xeex baa ngi ne koro ci kan ci ñi ci pouvoir bi wala ci ñi ci opposition bi ñoo yeyoo màggal fukki ati 23 juin yi. Anki dina kay nañu bataille d'héritage moo ci am. Doudou Sarr mi coordonnateur bu M23 di ñu wax ci xët mu njëkk anki dina kay ne ak xëccoo mën na cee ñàkk, ndax M23 mënut a nekk moomeelu pouvoir bi te it mënut a nekk moomeelu opposition bi. Ci Les Échos mu nañu fa moom Doudou Sarr, M23 du compétition te it du kujje, ñi ko jël bëgg ko politique daanaka yàq moo leen tax a jóg. Journal Les Échos bind ne ak lu ci mën di am daal, pouvoir bi opposition bi ci nattanteeg nappante ca la ñu nekk. Journal L'Info moom ci li mu xëy nekk moo di duñu fàttali bésu 23 juin 2011, li fi amoon, na mu demee woon ak li ko waraloon lépp. Yéen kay bi xëy na ci dellusiwaat ba dolli ñu ci ne ñi fare ci mouvance présidentielle gi ca place de la Nation di place Obélisque la ñu woote tey ji ci ngoon, boole ko kit di dànkaafu ñoom Ousmane Sonko, ñoom Guy Marius Sagna ak ñoom Bougane Gueye Dany ci ñu wiccax seen loxo ba mu set wecc ci M23. Waa M2D seen ndaje mi ñu woote ca terrain bu HLM Grand Yoff, Source A nee nañu njaw mi ngi ci desandi xam bi, ndax am na ci askanoo fa dëkke ñu ne terrain boobee dañu fay jaamoo Yàlla, àjjuma ju nekk dañu fay daje di xadara, duñu nangu ay nit yu ñu xamul fan la ñu jóge ak ay defkati ñaawteef di fa dajaloo. Ñu ne bu dee autorité yi dañoo waye di waye di go toll ne nanguñ cee wax, ñun askanu HLM Grand Yoff yi ñoo koy régler suñu bopp, ndax xam nañu ne ay malfaiteurs la ñu ko séqal yoo xam ne xamuñu lu dul ab defante. Def nañu ca jam ñaajo ab data center national. Soleil national nañu ab centre de données la boo xam ne waa ADIE ñoo gàddoon projet bi doon ko doxal ànd ci ak ay partenaires. Yëfee sotti na ba démb la ko président de la République Macky Sall inauguré ba sàkku ci bépp donnée boo xam ne Sénégal am na ko mu nekk ci bitim réew nañu ko jëli dem denc ko ci centre de données ba, ndax kuy wàll yaa ni sëb dëkkatagul. Grand Place nañu président Macky Sall nee na bëggatul données réew mi di taxawàllu bitim réew, nañu dem jëli données Sénégal yi nekk bitim réew yépp denc ji ko ci centre de données ba ca jam ñaajo. Grand Place tegal ñu ci ne ab data center la boo xam ne mooy bi gën a mag ci Afrique de l'Ouest. Ubbil nañu ko administration publique bi, ubbil ko collectivité.
Territoriales yi, ubbil ko université yeeg institut yi. Poste de santé bu Fajal ga ca Joal, Vox Populi nee nañu tuuti ko noon musiba mbaba kumba am fa, ne sage-femme ba fa nekk moom la benn waay dem génneel ko paaka, fitnaal ko ngir bëggoon koo tëddee. Ay 4 heures du matin ci la loolee xewee. L'Observateur nañu yi xew ci réew mi ci ay ñaawteef yu ni mel yamu rekk ci loolee ñu bëggoon a def sage-femme ba ca Ngeeñeen ne ca diwaanu Kees it am na fa benn maçon bu am 55 at, maanaam 55 ans, bu fa violé benn xale bu jigéen bu toll ci 6 at, 6 ans, ba mu mujjee ji urgence. Xale bu jigéen bi def na urgence semaine bu Yàlla. Te ca Joal it am na fa benn mool, maanaam pêcheur boo xam ne doomam ju jigéen ju toll ci 13 at, maanaam 13 ans, moom la jàppee woon fowukaay di ko jabaroo guddeeg bëccëg.
NSIA Assurance Auto, Savon de Marseille Créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay.